Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Tey nag di vendredi 27 mai 2022, muy séjour Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ni mooy ñëw fii ci Ndakaaru, war fee def 3 fan. Egsi na nag, mi ngi ci jumaa ji. Gis ngeen Baye Fall yi noonu tamit, ñi ngi noonu di Samfal. Mbooloo mi mi ngi jóge fu nekk, jullit yi ñu ngi jóge fu nekk pour ànd ak sëñ Mountakha Bassirou tamit julandoog moom àjjuma ji. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te ñaawteef yi am Sénégal, bu ñu ñaanee ba pare rek kenn dootu fi gisaat. Jërë ngeen jëf. Sama caméraman nañ dugg rek xuus, lépp lu fi am rek ñu wan leen ko biir Dak Médina. Jaa ngeen jëf. Waaw, ñu gisandoo ko noonu, mbokku taalibe yi, taximaanu Serigne Touba yi, ñoom ñoo nekk fii ci angle bi war a berne jaam ni rek. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy continuer rek maas dugg ci biir, dégtal leen lépp ci biir Dak Médina. Waaw, ñu tey gis la fii nga taxaw, sëñ bi jàll na ba pare, war fi def 3 fan. Lan ngay wax ci loolu?
Ah, sant sëñ Touba rek, sant sëñ bi rek. Yal na Yàlla gudd fanam, ab taxawaayam rafet na lool. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax, sant borom Touba rek. Man maa ngi jógee Colobane gii. Waaw, maa ngi jógee Colobane gii de. Waaw, Ndiaga Lo.
Direct Dak Médina, lan ngay wax ci ñëw sëñ bi rek?
Waa, sant Serigne Touba rek, di ko ñaanal Yàlla fanam gudd lool. Kontaan nañ trop ci bis bii mu ñëw.
Yaa ngi bàyyi ko ba fan?
Maa ngi bàyyi ko ba Pikine. Waaw.
Jërëjëf. Ñi ngi bàyyi ko Pikine, ñi ngi bàyyi ko Guédiawaye. Ñu laaj sama sëriñ bi rek, ñu ngi lay nuyu.
Ñii nuyu, ñii ziar bu baax a baax.
Naka la?
Cheikh Abdou Diané.
Waaw, ñu gis la tey ci nganuk sëriñ bi, gis la nga taxaw nii.
Waaw, mbégte rek, mbégte laa ci am, mbégte bu baax a baax a baax. Ndax sëñ Tuubaa Ndakaaru moom, wax dëgg Yàlla, képp kuy murid waaye képp kuy jullit sax da cee war a bég. Waaw, muy mbégte loo xamante ni maanaam dañu sant Yàlla bi ñu ko fekkee rek, bi ñu Yàlla mayee sago ñu fekkee ko ba teew ci. Waaw, di ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax. Man maa ngi bàyyeekoo Touba Parcelles. Waaw, di ziar mbokk yëpp.
Ñu dox noonu rek. Waa, ñëwal fii ñu jël sama sëriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, nun waa Bawol, nun waa Lambaay gépp ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Man Lambaay laa jógee.
Lambaay.
Waaw, ñu sopp Serigne Touba donc te Serigne Touba ñu defar nun waa Bawol gépp. Kon ñoo ngi sant Sëñ Mountakha mu yàgg te wér, ak sëñ Moussa Nawel ak njabootu Serigne Touba gépp. Te xam ne sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Mi ngi defar àdduna bépp, di ñaanal ñëpp nawet ak jàmm, yàlla na ko tam yàgg fi lool, barke sëñ Mountakha. Te waa réew mépp am jàmm, àdduna bi am jàmm, balaa bi yàlla na ko fi Yàlla téye, barke sëñ Mountakha, barke sëñ Touba.
Waaw, kon defe naa ni noonu gis ngeen mbokk taalibe yi, contentement bi ñu gis sëñ Mountakha ni cëpp rek mu taw. Defe naa loolu xewal gu rëy la. Yàlla na xewal gu yokk rek saawaan baawaan fépp ci Sénégal. Ñëwal ñu laaj sama waaj rek, sëñ bi ñu la nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikh Lo.
Fa bàyyee ko?
Kër Massar.
Waa, ñu ñëw gis la tey ngay teeru sëñ bi nii, ban contentement?
Ah, kontaan lool ci bis bi nag, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér nag. Ah, te bëgg a julli ànd ak moom julli gi, ñaan Yàlla saafara jafe-jafe yëpp ci àdduna bi. Def jàmm ci Sénégal gépp nag. Ñëpp am jàmm.
Merci beaucoup. Ñu avancé waat rek. Gis ngeen nit ñi ba Kër Massar lañ jógee, Lambaye, Parcelles, def naa Sénégal kenn desul, mbokk taalibe yëpp ñëw nañ.
Sëñ bi nag jàll na ba pare, mi ngi ci biir. Ñii moom def naa dañuy xaaraat retour sëriñ bi pour mën a gis sëriñ bi. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar jëwriñ Moustapha Ndiaye, maa ngi jóge Parcelles Assainies.
Ban contentement nga am ci ñëw?
Waaw yaaram, ñun alali sëñ bi lañ, ñun lu ñu sëñ bi sant rek loolu la ñuy nekk. Ci sëñ bi rek lañ nekk, ci lañ yem, ci lañ tàmbalee, ci lañ jeexale. Waaw, ñun amuñ lu dul sëriñ bi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw.
Sama sëriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ibrahima Ndiaye. Man maa ngi bàyyi ko fii Fass, mais maa ngi dëkk Ngaye, taalibe sëñ Mountakha Mbacké, sëñ Fallou Mbacké mooy sama sëriñ. Xanaa bég rek, bég rek, am kontaante lool. Waaw, lii moom dañ ci gën a am kontaante, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te wér. Yéen ñu leen di remercier ndax seen liggéey rafet na lool. Boobu léegi gis nañ leen seen taxawaay, ngeen ànd ak sëñ bi, sonn ngeen ci lool. Kon yal na Yàlla yàggal seen taxawaay yéen it. Ñu ñaanal sëñ bi rek mu yàgg fi te wér, te yàgg koo féete rek comme nii rek, def koy ati at ci barke Cheikh Mountakha Mbacké. Jërëjëf.
Waaw, ñu avancé ne rek Malick, ke na laaj soxna si, noo tudd?
Soxna Maam Fatou Ndong, taalibe Serigne Touba.
Waaw, tey ban contentement nga am ci ñëw sëñ bi rek?
Am mbégte rek, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba. Nan jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sëñ Mountakha yal na fi yàgg te wér. Suñu fierté la, suñu mbégte la ñun murid yi. Yal na jàmm sax Sénégal ak xéewal, sutura. Jërëjëf.
Waaw, ñu laaj yaay booy bi rek.
Ñu ngi fay, ñu ngi fay nuyoo.
Ni nga toogee nii?
Soo nu ma wallaay maa ngi ak mbégte laa fi toogee. Jar na ko, jaajëf Sëñ Touba, jaajëf Sëñ Touba, jaajëf Sëñ Touba. Jërëjëf rek ma.
Waa, gis ngeen suñu maam booy bi noonu dafa kontaan, moom mag la, mi ngi nii toog ci suuf. Xaar na sëñ Mountakha nag ba mu romb, xam maa day xaaraat retour rek, parce que mbégte mi moom Sénégal ñëpp yëg nañ ko tey. Bi mu nee cëpp dafa taw tey, loolu rek mbégte la. Barke sëñ Touba. Ñu laaj soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Seynabou Diouf. Sant Kër Massar. Waaye sant sëñ Touba rek. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër. Sant Yàlla.
Jërëjëf. Ñu am.
Daba Fall, soxna Daba Fall, yaay Fall.
Foo jógee?
Man maa ngi dëkk Cité Port.
Waaw, tey ñu ñëw gis la ngay teeroo sëñ Mountakha nii.
Waaw, maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall. Ndax ñun moom waa kër Serigne Touba lañu. Bëgg Cheikh Ibra Fall lool. Te man damaa bëgg Cheikh Ibra Fall ndax dem naa ba am doom bu jigéen tudde ko Cheikh Ibra Fall. Awma lu dul mbégte, moo tax tey ma teew ci bés bii di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Waaw, dégg ngeen soxna si noonu, nee na dafa bëgg maam Cheikh Ibra Fall ba am doom bu jigéen tuddee ko Cheikh Ibra bu jigéen. Kon kooku defe naa ni mbégte fa la yam. Da ngay xuusaat nii rek ñu xoolaat sama gaay.
Siyaar bu baax. Abdoulaye Sène Xidma.
Waaw, ban mbégte nga am ci ñëw sëñ bi?
Waaw, di sant Sëñ Tuubaa bu baax tey doole ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ànd ak xol bu seddu guy lool, wallaahi. Ñu ñaanal Sëñ Muntaxa mu gën fee yàgg lool, barke borom Tuubaa. Waaw, suñu xol sedd na bu baax a baax a baax. Barke Cheikh Abdoulaye.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Youssoufa Dieng laa tudd, nekk fii si biir jumaa ji, di secrétaire général administrateur du kuréel Jeysun.
Waaw, kuréel Jeysun bi tey ñu gis leen tey, ñu bëgg a xam lim bi ñaata la toll.
Tey ci alfun la toll, maanaam 1111 la tey.
1111.
Waaw, ñu gàttal ko daal ne alfun. Ku ne xam na ni alfun lu muy tekki, waaw, ak 1111 lan lay tekki ci yoon wi ak ci diine. Waaw, kon tey pour bëggal sëñ Muntaxa Mbakke moom mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa fu mu nekk nii ci kaw suuf, ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér, di ko bëgg a bëggal rek ci xasida yi. Moo tax ñu ne leen def loo xam ne mës sa am ci àddina, junniy nit ak lu teg, 1111 toog di jàngandoo, di jàngandoo, di yëkkateendoo xasida sëñ Tuubaa yi. Ah, loolu kenn mësu ko gis lu dul fii lañ ko gisee, ki nga xam ne xasida dong ko ñor, xasida rek la bëgg, xasida dong moo ko yitteel. Ndax ku ne gis na lu muy def ci weeru koor gi Touba, bis bu ne bu ne muy dem di teewlu xasida yi nga xam ne sunu mbokk waaye su taxee ñu ngi koy jàng.
Ñu xam ne 1111 recruter leen yombul, naka ngeen def ba dajale mbooloo moom?
Waaw, lii moom xam nga sëñ Touba moom lu mu def ci xel rek xamal ni jàppandal bi dootul jafe, ndax fu mu nekk nii mboolem kër sëñ Touba yi bu ci nekk bu ne dem nañu fa wax ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi, xam ne ñoo bokk ngan gi, ñun ñi nga xam ne ñooy waa ahlu xasida. Kon ba ko Yàlla dogalee li ko dalee Gibraltar ba Tëngéej, fu muy kër sëñ Tuubaa ci diggante bi nga xam ni Dem nañ fi kër Sëñ Tuubaa bu nekk Tëngéej, dem fi kër Sëñ Tuubaa bu nekk Jàmmagën Sicap Mbao, muy Daara Set nga xam ne dafa boole ñetti kër Sëñ Tuubaa. Ñu dem fi nga xam ne mooy Kër Massar, ñëw Kër Mbay Fall, tu dem nañ sax ba Touba Almadies. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy jàppandal, moo nu jàppandal, moo tax lim gi mel ni, ndax daara ji bu ne kër Sëñ Tuubaa bu ci nekk rek ëmb nga du toll ak 20 daara jëm kaw wala 30 daara jëm kaw. 30 daara bu nekk rek bu indee 15 nit rek, xool nga lu muy doon ci benn kër Sëñ Tuubaa. Fu mu nekk ni ci gàttal, maanaam boo demee Tëngéej fu mu nekk ni am nañ fa jë kuréelu Jeysun, maanaam te ci lii la sosoo muy ñëw Sëñ Muntaxa bi. Boo demee Pikine, boo demee kër Sëñ Tuubaa bu nekk Pikine, am na kuréelu Jeysun. Jeysun moom mooy 313, muy 313. Boo demee kër Sëñ Mbay, boo demee kër Mbay Fall, ñoom it naka noonu. Kon fu mu nekk ni mën naa leen ne ñetti Jeysun fekk si Jeysun bi nga xam ne moo nekkoon fii biir Masalik ñoo fi daje, wala ñeenti Jeysun laa la mën a wax ñoo fi daje.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, kon mbokk yi, taalibe yi, ñu gisee ko noonu, kuréel googu ngeen doon dégg ñuy jàng, lim bi tollu ci 1111. Jël nañ ci ab jëwriñ nag, nee nañ dañu dajale jëy suñu jëy suñ boo leen ko déggee muy 313. Dañoo boole bu Kër Mbaye Fall ak bi nga xam ne jëy suñ bi moo nekk ci Massalikul Jinaan ak bu Kër Massar, boole leen muy 1111. Noonu la ñuy teeroo ki nga xam ni mooy sëñ Mountakha Bachir. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Danga naa Seex Omar ay maamam. Bu demee Touba nga ni sëñ Bassirou ko jur, ndax mboolem lu baax la sëñ Touba dank def ko mu di njabootam. Sëñ Mourtala ku mu meññ bu toogee nga ni yonente bay maamam doo ko weddi. Sëñ Abdoulaye ak sëñ Soy ak sëñ Saliou bu toogee nga ni sëñ Bamba mooy seen baay moo meññ ñii doo ko weddi. Mboolem li gën bi sëñ Bambay ñëw da caa dugg jël la ca gën andaale ko. Mooy doomam, mooy di seexam, moo di taalibeem. Sëñ Muntaxa nag bu doon rëbb daa lare, ndax daa larey baayam, larey magam tooge ko, moo tax mu toll nii mu toll. Lii nag ngan lañ ko tudde woon, waaye daa dem ba mel ni màggal, ndax boo wëree bopp Grand Dakar, Castor, Masalikul Jinaan, jëm kër Ablaye Wade, foofu jaar mban yaa ngay takk, bâche yaa ngay takk, jigéen ñeeg góor ñaa nga beru di lekk di naan di jàng xasaa di jàng alxuraan. Kon ñu ngi sant tey gërëm di ñaan mu yàgg fi, di ñaanal sëñ Amdi Muudu Mbenn mu yàgg fi te jekku ndigalam. Yàlla dogal mu gudd fan lool te wér, yàgg ñëw Ndakaaru, yàgg na fee fekk ñuy dem ak a ñëw it ba am ngërëmul sëñ Tuubaa. Maa ngi wax ni ku am ndigal ñëw, ku am ngërëm dellu. Ndigal moo nu andi àddina, ku am ngërëm boo nee xuret dellu nga fa nga jóge woon, doo yëg dara. Yal na am ngërëmul sëñ Tuubaa.